Besoin d'énergie et de vitalité? Besoin de faire le point sur vos problèmes du quotidien ou tout simplement besoin de détente? Venez découvrir Etioplus. Etioplus, c'est le premier centre en Afrique de l'Ouest où l'on pense à visite la mécanique de votre corps. L'étiopathie est à l'honneur. Craquer, bouger dans tous les sens, allonger, étirer, retourner. Nous vous donnons un nouveau corps après une révision complète. Nous prenons le temps d'analyser les causes de vos problèmes et de les résoudre durablement, sans l'utilisation de médicaments. Adapté à tous, enfants, femmes enceintes, jeunes adultes et personnes âgées. Etioplus, la mécanique du corps à la cité Keur Gorgui. 77 626 00 06.
Aca mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu jëm ci bés bu am solo, ànd ci ak Ndiaye Production le 27 février, arène nationale. Mu nar a tëgg combat yu am solo, waaye nag combat bi nga xamante ne tey amateurs yi ñu ci bëree bëri ñu ngi koy xaar, mu war a dox ci diggante Bou Siteu borom Géejawaay ak ki nga xamante ne moom mooy Laurent Ndiago borom Diamaguène, borom Tiril abu ko papa ak yeneen ak yeneen. Saa yi nag tey dama bëgg mu créé yu bees tàq, ndax le 27 février du yomb. Tey ñu ñëw fii fekk ko parcelle fii unité 21 Salouma Absa, mu nekk di entraîner di waajal bés bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp ginnaaw bi ñu gisee li nga xamante ne moom mooy sa waajtaay. Bu ko defee ñu waxtaanee bés bi. Bu maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa Lamine, namu naa la trop nag wallaahi.
La raw gaan.
Waaw, di kontaan si yow, bëggee di bëggee tamit Lutte TV bi, site boo xam te ne ndeysaan maanaam àdduna ñoo koy bàyyi xel, surtout amateurs yi. Waaw, ak maanaam ñi nga xam dañuy suivre làmb, ak képp ku suivre làmb sax mooy loolu, ndax boo xoolee Cheikh Kouyaté rek day suivre site bi bu baax a baax a baax, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Daouda Mbodo, di nuyu tamit maman Cheikhou, te parce que boo xoolee sama combat maak Malick Ndiaye fii laa ko préparé. Mu nekk salle boo xam te ne xam nga man xam naa li may jëlee fii man ak li may teg sama bopp, xam naa ko baax ak li ñu may teg. Xam nga di nuyu maam ma Cheikhou bu baax ak gars yi nekk fii, ñoom ndongoloo, xam nga mbëru parcelle yëpp, ñoom bégaay yi gars yëpp. Waaw, di la nuyu bu baax a baax.
Di nuyu petit promoteur sama copain.
Waaw, petit promoteur suma waay la, moom moo la moom mooy tëgg combat yi rëy yi.
Mooy borom le 6, le 6.
Waaw, borom le 6. Maa ngi gis journée yi, man si groupe am sax laa bokk. Mu nekk grand bu baax boo xam te ne xam nga gis nañ journée yu mag yi muy tëgg. Petit baram baax la, waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Mais bu ñu ñëw ci wàccaay bi le 27, ñu ñëw fekk la ngay entraîner, mais ku la xool ak sa poids ak li nga yëkkati danaan bu warul mën a àttan lii. Bu lan mooy secret bi bu ak poids bi, masse bi mu yor nii aw maanaam tuuti bu tuuti ba pare di yëkkati yenn kilos yi, lan mooy secret bi?
Waaw, te parce que yow boo xoolee man bii mooy sama 10e combat, te parce que Bou Siteu nekk na mbër boo xam te ne maanaam yàqamtiwuma sama carrière bay jël yenn masse yoo xam te ne xam nga moo loolu doole du fa nekk. Waaw, man boo xoolee bii mooy sama 10e combat, xam nga kuy par 10e combat am na loo nekk lu nekk si man loo ak ñi may dalantel écurie Mor Fadam, xam nga rek wallaay wax ji la nii nii rek ak xam nga rek taay bi nii nii, mais maag booy nii nii wóor na yàlla du ma taxaw ak ñoom. Yow Lamine, booy wax jee fi nekk nii mais booy ku ma si dalanteel kuy jàppante ak ay Mbay Jóob safara di dalanteeg punkal yooyu ay ngala gaa yi nga xam ne ay punkal lañ nekk écurie Mor Fadam, xam nga ay Jëng Ibro ñooñu kuy dalanteeg ñoom xam nga ne ay roran yi nii man booy ay reetaan lañ ma
Non, secret bi laa bëgg a xam lan la. Bu li ngay yëkkati, ku la doon gis te yëkkati ko danaan bu àttanul lii, mu ñëw fekk la fi ngay yëkkati ay 100 kilos, 120 kilos, sànq espoir nga 130 kilos, lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi rek muy maanaam liggéey liggéey ak di teel a tëdd, xam nga teel a récupérer. Xam nga rek man moom la nekk naa mbër boo xam ne man heure ma jógee entraînement rek dallu laay def récupérer, comme ay mbëri di kii di taxawaalu affaire yooyu nekkatuma si. Te parce que Lamine dafa am fu ma teg sama bët si làmb, ah wallaahi tegu ma ko sax si yenn booy yi nii. Lamine man muy liggéey lu am doole. Waaw, nekk ba fii nag di yàqamte comme lu ma la wax léegi la di jël yenn poids yoo xam te nii mooy loolu. Man lépp lu nekk si man nag dama ko liggéey. Xam nga ngoor gi damay dem diin ya léegi yéeg din di daj lu métti. Waaye yow yaa ngi gis image yi fan yi sat yi mooy dugal, boo ma xoolee nga xam temps damay yéeg din di daj lu métti di liggéey comme mbëri fay ak million li ñuy liggéey sax man du ñoom li may liggéey sax ñoom duñ ko liggéey. Barke Serigne Bamba Mbacké. Waaye mbëri si bëri damay dajante ak ñoom diine li may teg sama bopp duñ ko tegoo. Waaw kay.
Lan moo waral lool?
Waaw, lu waral loolu rek muy maanaam dama bëgg a egg benn étape bi. Waaw, te comme lu ma la wax rek tollooguma fu may yokkee yenn maas yi nii mooy damay liggéey rek, mais booy yi nii ku ma si dalanteel benn voyage laa lay def.
Yaa ko wax sax nga ne bëri nga 10 combats, ci 10 combats yi ñaata victoire nga ci am?
Waaw, am naa 7 victoire, am ñaari défaite. Waaw, 7 victoire laa am ñaari défaite.
Ñaar wala 3?
Ñoo ñaari défaite la.
Kan ak kan la daan?
Ardo moo ma daan.
Ak Caatu Rëbës, waaw.
Non, waxal defet yi mu leer.
Non, Ardo moom daan ak Caatu Rëbës ñoo ma daan.
Modou Anta dina corriger loolu moom. Modou Anta moom xam naa dina ma woo.
Waaw, dina la woo, xam naa Modou Anta moom.
Léegi nga bëri 10 combats, war a bëri le 27 février, mu war a nekk sa 11e combat, ngay bëre ak Laurent Ndiago apuku papa. Benn combat la bëre, yow nga bëri 10 combat bëre ak moom. Lan moo tax nga bëre ak moom?
Waaw, soo gisee ma jël ko muy maanaam coow li bëri na te parce que bëri na ma bëri, xam nga rek Liss Ndiago bëri na, presque bëri na daan mu bëri daan, ñu war a daje ma ak moom. Xam nga rek booy, man xaw ma lan la la man booy lan la ñuy daw, booy dañoo war a ñun dañoo war a bërante suñu biir. Yow imagine toi Bou Siteu Liss Ndiago, maanaam nekk ma fii di ko laaj te parce que maa ko ëpp ay ndam.
Waxal ci booy bi ba pare, yow kay booy bi nga jël, waxal ci booy bi.
Instant booy bi laa jël moom, maanaam lu waral ma jël booy bi laa lay wax. Waaw, moom moo tàppe daw di jëli ji foo xamante ni xam nga du woon yoonu làmb. Combat boo xam ne maanaam amateur yi ñoo yàqamte xaar sama diggante ma ak Liss Ndiago te parce que génn na wax, xam nga coow li bëri, maanaam jàmbaar dañoo war a dajante si biir géew Lamine. Man loolu laa gëm. Foofu la ñuy xamee jàmbaar ak fa la ñuy xoolee ku am fit ak ku dàq xeex ak ku mën a bëre. Man ba tey nii combat yi ma am yëpp safewul. Man maa ngi bëre nii mais ba tey ma dajeegu ma ba tey booy yi ñuy wax nii, booy tàng yi may dégg.
Ki tàngul, ki ngay bëre tàng.
Ay Ndiago or, man ba tey gisaguma or, ay përëm rek laay gis.
Non, kii or la.
Non, booy moom du or, kii moom findi fer la. Barki Serigne Touba Mbacke, kii moom dama koy jàpp rek jël la comme ça ciment si findi fer boo koy lem noonu laa koy def.
Booy bi ak yi muy wax tiril.
Wallaahi day wax rek ay ku bëggul sa papa ak yooyu yëpp ay deuxième la.
Waxul lool de.
Non, loolu la wax, xam nga rek.
Ab bëgg papa la.
Ba pare booy Lamine dafa war a jàng wax booy Roland.
Non, ba na wax kay.
Non, munul wax.
Day neexal rek nag.
Non, te parce que dama seetaan benn kii stade, Modou Mbaye dégg ko micro 2S muy wax naan Bou Siteu, xam nga rek. Xam nga ay wax yoo xam ne xam nga nag wax yoo xam ne yu may naw loola la, yoo xam ne ma koy dégg di siis ay desitu hôpital la.
Yow nee na yow des nee na lënd nga.
Waaw.
Yaxu daaw nga xam affaire yooyu.
Daaw ay desitu hôpital, mais imagine toi koo xam te nii xam nga ñi nekk si lalu hôpital ñu war leen a ñaanal, tey ngay taxaw naan kooku desitu hôpital la.
Non, loolu waxin la rek.
Non, waxin la, mais ni da ngay jàng langage. Gis nga ni da ngay xool ñi lay, waaw, da ngay xool communication.
Jàng nga communication?
Non, jàng naa communication.
Ay communiqué.
Ah non, communiqué man boo xoolee ni may communiquer nga xam ne man Bou Siteu tolootul fu muy taxawetee di communiquer loo xamante ni xam nga lu ko doomu aadama yi di xeebee. Xam nga wax boobu noonu dafa ma métti, ay desitu hôpital. Di ñaanal ñi tëdd si hôpital ak ñi nekk pavillon, di leen ñaanal Yàlla yëkkati leen. Xam nga wax boobu noonu moo ma gën a métti ci lamb te bu la 27 billaay naa ko teg lu métti Lamine. Lamine dina daj lu métti de.
Nee na lënd nga de.
Waaw, nee na.
Xam nga lënd est-ce que?
Loolu la wax Malick Ndiaye ba ma daana Malick Ndiaye, gars yi di dox combat mu ne Malick Ndiaye lënd la.
Xam nga lënd yow, xam nga lënd?
Lënd xam naa ko, mooy nga dugg fu lëndam rek gis fa ay lënd. Waaw, xam nga loolu noonu amul lu muy tekki. Munu ma la wax luy version lënd, ay lënd, ay yaxu daaw. La mooy yaxu daaw? Ah, la mooy yaxu daaw? Yow la, yow laaj naa luy yaxu daaw.
Ke doo ma ko laaj, man kay yow laa koy laaj.
Waaw, yooyu yëpp ay version ak wax boo xam ne xam nga pour jéem a déstabiliser sa adversaire.
Da la jéem a
déstabiliser sa adversaire, man yooyu man munu ko.
Luy loolu?
Maanaam pour bëgg ma kii loolu rek. Déstabiliser.
Déstabiliser.
Waaw, comme noonu da munul loolu. Man loolu daanul Bou Siteu. Man bi mooy sama 10e combat. Barke Serigne Touba ma.
Lim la bëgg a def laa bëgg a xam nga ne loolu laa bëgg a.
Maanaam pour wax loo ma wax boo xam ne pour ma siisu ñëw bëree loolu non non.
Wax waxaat ko ni nga ko waxee woon.
Maanaam dafa bëgg a dépendaniser boog, maanaam comme nu ma la.
Wax nga ñetti wax yu bokkul.
Waaw, comme su ma la waxee rek di nga xam ne maanaam.
Ma jëli quoi, ma jëli.
Waaw.
Ma xam lu lees waxul.
Waaw kay, nga xam lu lees waxul, loolu la demee nag.
Tiril tiril yi ma wax ne tiril tiril.
Tiril. Waaw, tiri yooyu.
Est-ce que duma ko woo téléphone?
Ah, yooyu de gis nga jar na ko.
Téléphone ma woo ko ba xam ni ko laaj ko parce que yéen ñaar.
Lamine kooku de benn waaye dégg lu ma la wax. Lamine de wallaahi booy boobu noonu. Wax baax la 27 yàggatul, la 27 ñaata jours si des, 23 jours xaw ma, yàggatul un mois. Waaw, li si des muy liggéey rek, na suul tànk yi waaj te mu ñeme jam-jami ak wax ju bëri ji. Man li ma met si làmb ji rek muy wax ji dafa def, waaw, dafa wax wax xam nga rek ba déranger àdduna, àdduna la déranger instant yii nii. Billaay wallaay tam ba pare Lamine nag làmb yi ñi ma siy ñaanal dafa bëri de. Waaw, làmb ji ñi ma si képp ku ma dajal ak may koo xam ñu ma xam damay dox nii sax du ma leen xam sax ñu may ñaanal ndam. Waaw, kon tey ñooñu am na leneen lu ñuy xaar si Bou Siteu le 27 moo war a ñëw confirmer loolu.
Daa mel day nelaw heure bi, daa mel dafa jóge salle de sonn de.
Waaye kooku dégg la, kooku mu ngi jaabante dëkk yi rek. Ay fu ne mu fay dem, fu mu dem ñi ñu woow na ma saa yi romb na fii léegi léegi, dem na fi Guinée, jóge Guinée duggaa sama dëkk Casamance. Ma sama gars yi di bëggee ñoom seenaa bu baax waa Casamance, gars yi ne ma saa ngi nii di dox rek, di wax di taxawaalu rek, wala léegi di tax ak tànku neenam yi. Casamance sama Casamance la.
Di bëggee Moussa Balde bu baax a baax a baax.
Dafa demoon Casamance.
Romb sama kër Mara. Barke Serigne ak tànku neena bi. Casamance lay nekk di taxawaaloo. Guinée fu na dugg nga fa.
Waxal ak moom kon ci bët.
Barke Serigne Touba ba booy naa la teg lu metti. Instant bii nii gisagoo dara sax, nañ dawal rek. Boo Lamine du puus du paas. Barke Serigne Touba dama koy ñaf. Am feneen fu ma tax keneen ñëw ma ñafaat leen.
Ñafal ñafal.
Damay ñaf ñafaat. Déggoo?
Doo baale.
Du ma baale. Te naa la xamal leen nag dafa mbër bu daane Liss Ndiago, Liss Ndiago dootu day xaar de ci ginnaaw mbalit ba.
Ah, doo leen baal.
Le 13 bii nii Liss Ndiago bu bëre ba moo loolu daanul. Ma ñëw booy moom dama koy duma daan ko. Man moom Lamine dama lay wax loo xam te ni man nekkuma fii di yablu waa Géejawaay, man du maag Roland. Xam nga boo coo moo ñu boole rek. Waaw. Booy ki nga tax moo tax booy bi combat bi taxaw muy mbaraju ñuy làq booy bi man la sama waay di génne Roland di ko kii ba Yàlla def combat bi taxaw. Waaw, di mbaraju. Booy Liss Ndiago bu ko Tapha Mbeur daane soxlaatuma ko, fii laa koy waxee nag si Lutte TV.
Mbaraju mooy la?
Maa mbaraju du génn di wax rek ay Bou Siteu, Bou Siteu ba combat bi taxaw. Waaw, kon nañ dëggal seen bopp rek ñu moo loolu.
Dafa am lu ma ko dégg mu koy wax, même yow tamit parfois dama lay dégg nga koy wax, combat bi combat nante la, moom nee na combat bi combat nante la. Lan mooy nante, combat nante?
Waaw, maanaam soo déggee ñun la combat bi combat maa ngi Malick Ndiaye moo nekkoon combat nante yi, mais combat bi dafa nekk combat boo xam nga rek combat milieu la, te parce que dafa woote milieu. Waaw, moom milieu la woote si làmb ji, te milieu bi mu woote si moom baaxul si moom, te parce que boo xoolee sama combat maam ba mu taxawee ba léegi am na yeneen ak yeneen yu fi jaar. Waaw, am na yeneen ak yeneen yu fi jaar, mais ne loolu nekkul lu ñuy toog di koy wax. Waaw, moo tax comme dafa woote milieu, te milieu bi mu woote baaxul ci moom. Waaw, milieu bi mu woote baaxul ci moom. Waaw, saf na ko sàpp maanaam. Moo tax gisatoo ko mu génn wax. Te
Non, daa concentré wu. Et puis yow nga naan mbëru TikTok la, yow kay yow yaa ko tooñ.
Ran waru TikTok la, yow mu ran TikTok bee tax ñi ñu xam ko. Di génn di wax ay waxu dof, ay waxu comédien.
Ay comédien, kon comédien ngay bëre.
Non, mbaru TikTok la laa la wax. Maanaam TikTok moo tax ñi ñi xam ko. Booy ba lan la prouvé si lamb, benn victoire la am. Te booy bi mu bëral jour la ndakate plateau. Booy bi mu daan. Booy matul nit plateau ba di ko nuyu sax mbër la, mais nekkul mbër bu tax xam nga yow ka moo may boole, ka moo may xool di ma tëggale ak plateau.
Mais da ko daan avec la manière.
Mais moo la plateau dóor na ko dóor yi métti, moo wax la ko. Lay moo tax moo ne booy bi parce que seen la naa ko teg lu métti. Booy bi dinaa ko wan xeex, wan ko yëfu jàmbaar. Lamine wax jee bëri, mais combat bi laa war a wane sama xeex, sama mën xeex ak sama jàmbaarité ak sama sadik ak sama soxor. Combat bi dinaa si wane jàmbaar, wane ci soxor barke sëriñ te booy bi naa ko teg lu métti. Lamine fii laa la ko waxee.
Waxal.
Waaw, moom laa la wax. Moo la man la booy dañuy génn di wax nii rek.
Mais côté contact beeg yooyu noonu fan nga toll?
Côté contact commencé nañ. École ba damay contact bu baax. Combat maanaam dama siy liggéey trois séances chaque jour Lamine. Damay xëy fajar gi dem salle. Déggal fajar gi damay dem diine, su ma jógee diine ñëw dallu ba benn heure bi ñëw fii salle bi. Gis nga ma ay 1 heure midi laa fi jógee. Su ma fi jigee ngoon gi damay dallu ji ba benn heure ma demaat école ba. Physique lu métti, takk ngem contact.
Yaa ngi dalante lu métti instant Boo dalee ci kaw kii.
bu baax a baax. Maanaam Lamine combat bi dafa nekk combat boo xamante ne xam nga rek su may wax sax dama naan bii mooy sama premier combat. Waaw, dama ko fonk fonk boo xamante ne xam nga. Waaw, maanaam combat bi daal dafa nekk combat boo xamante ne du combat boo xamante ne combat bu may combat bi maanaam dama si war a am man li ma bëgg ci combat bi.
Dégg nga lim la wax.
Waaw.
Neen day rocc sa put.
Waaw, du rocc dara.
Jox ko pig buli.
Barke Serigne Touba booy day wax rek ay rocc put yooyu amul.
Nee na pig buli la koy jox.
Moo day wax rek boobu du pousse du passe Lamine. Boobu naa ko dóor dóor yi métti laa la wax.
Loo koy wax nii?
Barke Serigne Touba Mbacke. Wallaahi Lamine booy bi fii laa la ko waxee. Chaque jour ma wax ko man booy amul lenn loo xam ne lu may bàyyi si moom xel la. Muy arbitre bi ne piip sama diggante ma amul lenn loo xam ne lu may toog di bàyyi xel Roland wala dara lu dul arbitre bi ne piip rek ma fekk ko fu mun taxaw rek ma jam ko ay Lamine boobu naa ko fete fete yi métti. Dinaa ko wan luy làmb, jàngal ko làmb, wan ko luy xeexu waga. Ba tey booy xamuñu xeexu milieu, xamuñu xeexu waga. Barke Serigne Touba Mbacke. Lamine combat bi du combat como como de. Seetlu seetlul Fallou Ndiaye journée yi mu tëgg si combat boobu noonu yëpp.
Journée yi mu tëgg ci combat boobu.
Journée yi mu si tëggee benn safewu si.
Journée yan?
Benn amul benn combat boo xam ne di nga ko xool xam ne combat bi combat teg bakkan la. Muy sama diggante maa booy boobu. Waaw. Te booy du def dara, man lépp maa koy def. Boobu la naa ko teg, naa ko dóor dóor, dinaa ko dóor ba nga mere ma.
Ëpp naa def de.
C'est naa ko def lu métti. Ardo moom xam naa ne moom dina si am wàll far force. Ma wax la ko tey loo xam ne musuma la ko wax ci làmb. Waaw, loo xam musuma la ko wax ci làmb. Waaw, Ardo da ciy am wàll far force.
Lu leer la, waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi rek muy maanaam di nuyu Géejawaay rek ak ñiy jàpp sama combat bi baax a baax. Di wax ne tamit comme élection yi ñuy jógee tamit, xam nga affaire yi metti woon na. Xam nga di féliciter Bayri Ba bu baax, maire Gunaas bi. Waaw, gis nga maanaam Géejawaay tey Gunaas ñëpp a génn jox ko bopp. Wan ko ni maanaam fii loolu liggéey rek loolu ngay fayeeku. Maanaam dafa liggéey moo war a sax gars yi jëlaat ko joxaat ko bopp. Xam nga kon di ko ñaanal, di ko wax ne félicitation bu baax a baax a baax Bayri Ba, maire Gunaas bi, Baxdaad beeg ñëpp, gaa yëpp a génn. Waaw, Di fi jaan, waaw, awaan nañ moo loolu.
maire bu bees.
Fii loolu liggéey rek ngay fayeeku. Kon Bayri Ba dañ koy félicité bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu gars yi entourage bi, gars yi nekkoon ci ginnaaw di koy dooleel ñëpp.
Am ngeen ku bees de, Ahmed Aïdara.
Waaw, am nañ Ahmed Aïdara tey. Lii maanaam lii ferte Géejawaay la. Te parce que Ahmed Aïdara, imagine toi koo xam te ne ndeysaan dafa yàgg taxawu Géejawaay. Ahmed Aïdara day ñëw sax taal otom ñëw si garage sareet yi taxaw ak nit ñi bàyyi laay, maanaam Géejawaay fépp lay dem, marché bees fu ne. Xam nga rek yàggat moo loolu moo tax tey Yàlla loolu la ko may. Mais imagine toi tey Ahmed Aïdara maanaam daf nga war a may sansam. Waaw, maanaam lii dafa moo loolu, ñun lii lañ doon ñaan. Te parce que imagine toi nga amoon maire Géejawaay boo xam te ne yow mosoo ko gis. Waaw, imagine toi Alioune Sall moom mosuma ko gis, ay dëj laa koy gis. Dëju Mor Fadam ba laa gëj a gis ba léegi. Billaay wala ay dëj rek nga koy gis, doo ko gis. Xam nga rek nga ñu daan am ay bis yoo xam te bëgg ku ñu soutenir, da ngay dem këram sax ñu ne la day nelaw. Billaahi, tey jii ñu am ku ko mel ne Ahmed Aïdara, kon loolu ferte la. Ah, day nelaw rek, da ngay dem ñu ne la day nelaw. Xam nga rek nelaw yoo xam ne nii yow heure boo xewlee dara ñëw ñu ne la Alioune Sall day nelaw. Tey imagine toi ñu am ku mel ne Ahmed Aïdara, koo xam daf ñoo xam, xam nga, xam Baay Faal yi, xam gaa yi, xam nga. Kon Ahmed Aïdara dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Mbaaru Alioune nelaw na ba dem.
Kala Alioune Sall dafa nelaw, xam nga rek affaire yi moom moo loolu, nelaw na ba moo loolu maasi. Tey jii ñu am ku ne Ahmed Aïdara, kon Ahmed Aïdara dañ koy ñaanal bu
baax. Soo nekk Ahmed mu ne la bu.
Yooyu Ahmed Aïdara doom la may wax, sama fils. Gisoo sama combat ba mu yàqee, moom mu yónnee woon enveloppe bi, moom mu yónnee enveloppe 400 000 bi. Xam nga tey imagine toi loolu, koo xam te ne yow moo loolu daa dégg sa lamb rek yónnee la enveloppe. Xam nga tey loolu yombul. Tey kooku dem ba nekk maire Guédiawaye, kon loolu ferte la. Waaw, di ko wax ne nag na jàppale mbër yi. Bilaay Lamine, imagine toi tey mbër am combat nga soutenir ko benn 300 000, loolu jàppale la. Mais imagine toi yow da ngay dem si yeneen autorité am combat ñu lay may ay 20 000, ay 30 000, loolu du jàppale Lamine. Nañ jàppale mbër yi, lamb dafa metti. Parce que Serigne tax Ahmed Aïdara gis nañ ni muy doolelee gars yi bu baax a baax. Di nuyu tamit Pape Momo Fall, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, nekk nit ku baax Pape Momo Fall. Waaw, di si woo Omar Baas suma xarit. Waaw, Pape Momo.
Moom sama xarit la.
Non, suma waay la, démb rek vocal.
Amateur bu mag
bu baax. Ndeysaan, nekk nit ku baax koo xam day taxaw Géejawaay. Xam nga Pape Momo Fall maa ngi koy woo ci combat bu baax.
Mais drapeau Boucher ngeen di bëre nag, drapeau Boucher.
Waaw, drapeau Ketchup, Ketchup tam maa ngi koy félicité bu baax si ndamam li moo jëf jël. Waaw, gis nañ victoire bi ndeysaan. Gis nañ tamit, mais tamit ma gaa nag dañ ñu ngi nelaw, man dama war a dem MMA.
Fallou Ndiaye dina la jox combat MMA.
Seen dama war a bëre MMA.
Mais seen combat bi en direct lay am si seen affiche.
Ah waaw, xoolal loolu tey yow, loolu noonu rek. Waaw, niveau bi dafa kawe. Tey yow xoolal sama combat bi passé rek direct bi. Te bii passé damaa ñëw toog plateau avant maa bëre. Ne la maa ngi ñëwaat toog. Mu leer ne man Lamine dafa am lu ne si man. Man dafa am gëm-gëm boo xam dafa am man, dafa am loo xam dafa ne si man loo xam te nii heure moo ko appliqué man la sama waay day ñëw. Te parce que su ma nee ñii duñ ma téye rek duñ ma téye. Te parce que boo xoolee Malick Ndiaye maa ngi moom dama ko daan jël bu rëy toog ci kawam. Barke Serigne Touba, mu leer na kon du ay maag soo kon boo may tëggale ay Roland ay réunion may jàpp. Barke Serigne Touba, di nuyu waa Géejawaay bi ñëpp, di wax ni tamit gars yi nañ jàpp ci combat bi, waa Seera sama gars yi gis naa nuñ sonnee ci combat bi ñoom.
Ñaata kaar nga bëgg a andi?
Non, combat bi dañuy def, dañuy mobiliser rek dox ñëw stade comme bii passé rek. Wallaahi sama kër ak.
Ñaata bolok nga bëgg a jënd?
Non, combat bi moom bëgg na Pape moom neen dina ma jëndal benn bolok. Angel Fall neen dina ma jëndal ñaari bolok tamit.
Angel Fall benn bu Adama Diouf.
Adama Fall, waaw, Angel Fall ak Mbayang Fall. Waaw. Barke daf keroog rek campement lañ daje si final bi.
Pape Mama, Pape Mama jàppal ci combat, Pape Mama jàppal ko, jëndal ko ñaari bolok. Waaw, jëndal ko ñaari bolok.
Non, Pape Mama Fall moom lépp lu mu wax da koy def, dafa bëgg Géejawaay te moom day jàppale jeunesse su Géejawaay bi. Xam nga di woo tamit moo Njaay directeur, doomu nday Liiru Jaan.
Séeri Madeleine.
Waaw, Séeri Madeleine maa ngi koy woo ci combat bu baax, di woo Liiru Jaan suma papa. Xam nga di woo Balla Gaye 2 di ko woo ci combat bi. Xam nga di ci woo tamit waa diaspora bi bu baax a baax a baax. Di woo waa Géejawaay bi ñëpp nag Lamine, di woo tamit maa seexu suma xarit.
Woo ñoom Toldo ak ñoom Tumaane, ñoom booy bee lañ jàppale, wax leen nañ la jëndal bolok ñoom.
Ñoom Toldo gars yi nañ ci jàpp ak Tumaane.
Ñoom Cheikh Nassi ak ñoom Canta, waaw.
Doomu nday Elzo Sitta Boss Baara maa ngi koy woo, ñoom Canta gars yëpp. Maa ngi woo Pawlish tamit maa ngi koy woo ci combat ak ménagère am Zil.
Mbay
Waaw, Pawlish suma xarit maa lay
Kontaan naa ci yow, naa ñëw écrit ba ñu waxtaan.
Defal loolu Lamine, loolu daf may neex. Jaajëf, kontaan si yow bu baax Lamine.
Besoin d'énergie et de vitalité?
Besoin de faire le point sur vos problèmes du quotidien ou tout simplement besoin de détente? Venez découvrir Etio Plus. Etio Plus, c'est le premier centre en Afrique de l'Ouest où l'on pense à visite la mécanique de votre corps. L'étiopathie est à l'honneur. Craquer, bouger dans tous les sens, allonger, étirer, retourner. Nous vous donnons un nouveau corps après une révision complète. Nous prenons le temps d'analyser les causes de vos problèmes et de les résoudre durablement, sans l'utilisation de médicaments. Adapté à tous, enfants, femmes enceintes, jeunes adultes et personnes âgées. Etio Plus, la mécanique du corps à la cité Keur Gorgui. 77 626 00 06.